Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan mu jëm ci diine ji ñu bokk, te mu mel na daal diir bu yàgg ba léegi li indi yàqu-yàqu yu bari yi mooy ceetaan mu bari ak noppi gu bari. Ay nit nekk ci di ci wax ak a def, di ci doxal seen ay mbiri bopp, ba nga xam ne yàqu-yàqu yi daanaka fi mu ne nii pour ñu defar ko danañ ci daj coono bu baree bare bare bare. Mu mel na ñooñu ñoo fi sañ a wax, te ñoom ñooñu ñu jàpp ne ñoo sañ a wax, li ëpp ci li ñuy wax seen bakkan lañ ciy teg. Ñi nga xam ne nag ñoo tax ñuy wax tey jii mooy ñooñu nga xam ne nee ñu ñoom dañoo weddi al sunna, wax ne alquran rek mooy référence, mooy fi nga xam ne fii fa la ñu mën a sukkandiku ci wàllu diine pour atte ak pour saxal. Tubaab dafa wax ne lorsque tu veux cacher tes lacunes, tu les caches plusieurs fois. Lorsque tu les dévoiles, tu ne les dévoiles qu'une seule fois. Am na ñoo xam ne ñi manqué manqué yi nga xam ne moo ne ci ñoom, ba jàng jotee ñu lànk ne duñu jàng, ba gëstu jotee ñu lànk ne duñu gëstu, nga xam ni dañoo am ay limite. Ñooña ñoom ñoo bëgg suul li nga xam ni moom la seeni nawle xam, di wax ba xeeb ko, ba nit ñi doye dal ko, bu ko defee ñoom ñu tolloog ñëpp. Man loolu laa gis ci yenn wax yi. Ñoom nag di leen wax ay aaya alxuraan pour waxanteeg ñoom, wala ngay jël ay xadiis di wax ak ñoom, loola jàpp ma ne sax lu yenu maanaa la. Ndax nag alquran ji nga xam ni moom la ñu wax ni ñoom moom rek lees war a sukkandiku, loola yaakaar naa ne suñu borom wax na fa ay kaddu yu leer naññ. Noonu ñu indee seeni aaya di dóor di teg, yaakaar naa ne suñu borom it wax na ay wax yu saxalul loolu ñu saxal ñoom. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu, loolu alquran la. Lu leen yonent bi indil, téye leen ko. Lu mu leen indil mooy lu mu wax, lu mu jëf, nu mu taxawee. Ginnaaw aaya alquran bi nga xam ne bii moom aaya yi bi fi yonent bi di jóge, aaya yi nekkul téere, suraat yi nekkuñu téere. Kon alquran la doon wax ak li nga xam ne lii laa yantiqu anil hawa, saa yu ubbee gémmiñam dëgg lay wax. Kon kay la mu wax leneen lu dul alquran di xadiisul qudsi wala xadiisul nabawi, loolaat dañ koy jàppee li nga xam ne moo jógee ci suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla suñu borom ne laqad la kaana lakum fi rasulillahi uswatun wala iswatun xasana. Royukaay la boo xam ne bii dañ ko war a roy ci lépp li nga xam ne lii moom lañ ko war a, moom la jëf wala mu wax ko wala mu taxawee ko. Moom la suñu borom ne ko qul, waxal, in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni. Bu dee yéen daal da ngeen a bëgg Yàlla te muy dëgg ci yéen, topp leen ma. Topp gi mooy lan? Li nga xam ni moom ngeen ma gis ma koy wax, li ngeen ma xam ni moom ngeen dégg ma koy jëf, gis ma koy jëf, li ngeen xam ni moom ngeen gis ma koy taxawe, taxawe leen noonu. Ngeen taxaw ni alquran képp kot dong. Waaw, ma laaj leen benn laaj. Alquran jooju ngeen jàpp ne moom moo sax, ngeen dàq xadiis, kon mooy da ngeen a dàq sunna, mooy da ngeen a dàq xadiis. Waaw, alquran jooju tamit ay nit a ko dajale bi. Nii nga xamee ne xadiis yi ay nit a ko dajale di seen mbokk ci diine lislaam, ëpp leen xam-xam fuuf, ëpp ko ku leen jàngal fuuf, ñooña xanaa ëpp leen vertu yéen, ba ñun ñuy jàpp seen wax yu ñàkk fayda yi di jàpp di bàyyi seeni bos ñoom. Ñoom ñooñu ñoo dajale alquran jii ngeen di damoo ak di ko tiitaroo yéen, di ko yokke seeni wax. Alquran ba mu wàccee ci yonent bi dajewul, bim fiy jóge bàyyiwu fi alquran ju daje. Waaw, ñi ko dajale kon xanaa da ngeen leen war a boole ci ñi ngeen wóoluwut, ndax ñooñu kat ñooy saxaabatul kiram ak taabiina yi. Maa ngi ko dégg sax muy wax naan kenn du wax dogalub Yàlla akub yonentam. Waaw, wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Loolu du alquran. Qada allahu wa rasuluhu la wax, mooy Yàlla dafa dogalub Yàlla akub yonentam. Dëgg la, yonent bi du dogal, Yàlla day dogal jox yonent bi mu jox ñu, waaye dogalub Yàlla ci lox yonent bi rek lay jaar soog a ñëw ci ñun, feneen fu mu jaar du wér. Kon nag yonent boobu Dogalub Yàlla ba mësta mooy dogalam, moom dogalam mësta mooy dogalub suñu borom tabaraka wa taala. Yaa ngi wax ay awalam yakfihim nangam, waaw, maanaam daf ñoo war a doyloo alquran dong dong dong. Loolu Yàlla awalam yakfihim ya ba mu koy wax, waxu ko woon jullit ñi. Sa xam-xama gàtt rek comme sama bos, waaye ba muy wax loolu waxu ko jullit ñi. Ña nekkoon ca Màkka te gëmuñu lislaam, ñooñu la doon wax. Yaa ngi wax sax ba naan noddu amul benn façon, jullit amul benn façon di am na ñuy xabdu di sat, ñee di satlu, ñii di tàmbalee basmala, ñee duñ tàmbalee basmala, ak yeneen yu nekk ci julli yoo xam ni loola wuute gu ñàkk solo la goo xam ni gii amul impact ci diiney lislaam. Su fekkee ne nag julli gi du nii, wala koor gi du nii, wala boog nodd gi du nii, da ñuy wax nan lañ koy defee, wax ñu nu ñuy nodde ngir Yàlla. Ndax nag nodd moom ñëwul ci lislaam, baatu nodd bi ak santaane nodd bi. Waaye dama ne iza nudiya li salaat, d'accord, mën nañ koo indi muy baatu nodd ngay asaan bi, waaye wax ñu kon nag booy ndax dangaa war a mën a am nodd bu gën gu Bilaal ga. Man a géntu Bilaal moo gën sa gént yow, gën koo wér fuuf. Xanaa Bilaal nag mënta représenté li nga représenté ci diine ji. Te Bilaal ba mu koy def ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko def. Yow nga bëgg dikk nag jël nodduk Bilaal sànni fële. Kon jox ñu nodd nag force nag, par force da nga ñu jox nodd. Boo joxewul nodd nit ñi war nañoo jëflanteeg yow. Nga wax ñu nag ginnaaw yooyu nga xam ne moom nga randal, da nga wax ne maa farat naa fil kitaab min shay'in, alquran daal waccul dara. Waaw, léegi damaa bëgg nga indil ma ci biir alquran fu ñuy nu ñuy jullee néew, nan la ñuy jullee néew. Tudd mi nga xam ne moom lañ la tudd yow, tëfli ci sa nopp ndeyjoor, tëfli sa nopp càmmooñ, bii nodd bii liqaam, wax ma fu mu nekk ci alquran ngir Yàlla. Wax ma nu ñuy takkee sëy ci biir alquran, wax ma ko. Waaw, dugal nañ la néegu góor yaakaar naa. Wax ma kon fan lañ ko teg ci diine l'islam, wax ma ko ci biir alquran nag laa bëgg nga wax ma dugg gi nga dugg néegu góor. Xam nga yaa ngi wax koor, wa atimu siyaama ila layli Yàlla wax, ba guddi la Yàlla wax, waxul timis, guddi la wax. Timis maghrib la, maghrib, ndax am ñun ci maghrib la ñuy dog koor. Kon kay sa koor gi waroo ko woon a bàyyi ba muy àgg, da nga waroon a woor ba àgg guddi. Yaakaar naan sax yaa ngi koy def, ndax xam naa ne comme yow moom yaa ngi sa diine ju bees, noonu rek la mën a demee. Wax ma itam nag fan la ñuy wax ci biir julli fu Yàlla waxee tàmbali julli muy takbiratul ihram, wax ma fu muy yemit di taslim. Julli tudd na ko fa, santaane ko, cantaane ay yoon yu bare, fonk ko, jox ko place ba. Dama ne faram fànce yi nga xam ne moom la ñu faram fànce diine ji, wax ma fan nga ko jële yow fu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam, ñu jële ko ci sahabatul kiram. Yow tudd nga fi sax benn aaya, benn hadis ba tudd ca ba ne suñu ndey Aïcha nangam nangam nangam. Waaw, yow kay waroo woon a tudd Buxaari ak Muslim. Buxaari ak Muslim waroo woon a def benn référence ci Buxaari ak Muslim. Da ngaa waroon a téye sa njàmbur foofu, waroo faa téye sa njàmbur, ndax nag munoo di saxal Buxaari ak Muslim ba di weddi Buxaari ak Muslim ba pare di jël benn hadis di ko saxal. La nga waroon def mooy téye sa njàmbur. Yow nag duma la wuyu sax, duma la tudd, li ma la wax rek tontu, ndax xam nga lu tax nga sa mbir ñàkk solo mooy damaa gis ci sa wet keneen koo xam ne kii su ñuy wax ci darajey àddina moo la ko ëppale, moom it moo la ëpp xam-xam, moo la ëpp lu baree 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 bare. Moom wax na daanaka lu tolloog lii nga wax, kon yow sa bos day mel na dootul garaaw. Ndax gis naa fi ku wax naan diine ji wax sa xalaat la. Ay waay Samba, diine l'islam mooy wax sa xalaat. Diine l'islam ji moom nga wax ne mooy wax sa xalaat, ndax nee na xilaafun taraddudun taawilaani taawilaatun aqwaalun. Looloo tax mu ne moom loolu ba mu waxanteeg sëriñ dafa ne ko ndax sañ na maa bàyyi. Ah, sama am ju baax ja de moom bàyyiwutoon, bàyyiwut de ba muy jàng Laxdari ak Ashmawi, Muqaddimatul Izziya, Ibn Ashir, Risala, Xalil, bàyyiwut. Daf ko jàng ba mu jeex, ba tax mu mën wëlbatiku nag téere yooya moom la jëpp sottiwaat. Jawharu Nafis ku ne xam na fu mu jóge, Mawahibul Quddus ku ne xam na fu mu jóge, Tazawudu Sixaar, Tazawudu Shubaan, Nahju Qadaal Xaaji, yooyu yëpp ay téere la yu ay mag bindoon. Ku tedd kooku wëlbatiku moom sottiwaat ko. Kon xanaa da doon fo, kon xanaa da doon sànq jotam, kon xanaa da doon sànq jotam. Kon xanaa moom aqwaal yooyu ak taraddud yooyu ak taawil yooyu ak xilaaf yooyu, xanaa kon moom gisu ko woon ba tax mu bàyyi.
Ka la bàyyiloo sëriñ boo ko nee ndax ma bàyyi, mu ne la bàyyil. Waaye moom it sëriñ ba su dee moom moo la ne bàyyil, dafa waroon boole ca taalibe ya fa ne mu ne leen dem leen, ndax la la fa jële moo fa waroon a jële ñooñu, la la fa jële moo fa waroon a jële ñooñu. Sa maam jooja dey moom xam na kan mooy Buxaari ak Muslim, xam na ñan ñooy mag ñooñu, ba mu wëlbatikoo jël seen téere di ko bindaat nas ko ndax bëgg mu yomb ci ñun. Nee na juróomi ngir, nee nga juróomi ngir moo fi ne, xëy na danga ciy boole wàlle Sufyaan, waaye juróomi ngir yooyu moom suñu borom xeebu leen, sa maam ju ba borom tedd ja xeebu leen, xeebu leen benn yoon. Soo demee ca xuqa, ca def naa xuqa ca la ko waxee, waaw kay, ma ngay wax naan bi malikin zil mazaya, zil mazaya, xam nga lu muy tekki, shafiiya abi xanifatin ahmad al mahmuda. Waaw kay, kon kooku moom fonk na ñooñu, xam na ñooñu, xam na ñooñu, xam na seen daraja, moo tax mu def ci tawassul ci ñoom bi la wax, tawassul la doon def. Kon kooku su xeeboon juróomi ngir yooyu, bu jàppoon ne juróomi ngir yooyu mënuñoo am kenn ku ci ne dëgg, du wax loolu mu wax ci moom. Nee nga ci biir wax li wér mooy li nga yor. As gor du xeeb yëfi jàmbur, wala mu xeeb yëfi keneen, wala mu xeeb yëfi mbooloo di naatal yëfam. Sa maam ju baax ji laata muy dogu yoonam dof def ca lu xar baaxe lu yéeme, ca dàtt ba la jaar, tëbul rek tëppeelu ci kaw car ya. Car yooyu ngay xeeb, ba tàtt boobu ngay xeeb, jaarukaay boobu ca la jaar, tëbul rek dal ci kaw garab gi. Kon nga li ngay wax di ko jéem a saxal wérut. Laata muy mën a ber aw yoonam dafa sóobu, moo ko wax it nag, waxuma ko. Minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati. Ñu ne ko lu tax? Mu ne isirtiyaadun ma al irshaadi qablahuma min jalibaati xururin ma shaqawaati. Loolu samaama ko wax. Kon boo xeebee ngir yooyu, wala nga xeeb dàtt boobu ba yëkkati li nga nekk di tuutal la ca des, loolu moom duma ci sori. Ki ma jëkkoon a tudd nag moom dama koy soññaat mu def na man mii di dellu di jàngiwaat alxuraan nag. Dama koy soññaat bu baax, ndax man dong la fi tane nag ci alxuraan. Ku dégg li muy wax bu mokkaleet dese naa set, te alxuraan nag bu mokkeet na set baax, baax na ci set gi, set wecc nga koy tari ba kenn du mën a am, ndax xam nga faalaana yooyu kenn xamul lu mu doon moom. Dégg nga xaytu laabiya du ak yooyu du njàng mu kenn mën a dégg. Teg ko fee nga dem jàngiwaat comme man maa ngi nii di jàng, góorgóorlu ak sama kemtulaay kàttan, góorgóorlul nga dem jàngiwaat moo gën. Ndax nag boo demee ca Maxaaliqu Niraan, ku tedd ko wax na ko fa, nee na soobu ciw yoon ak di woote mbooloo te fekk sa àlluwa matagul, musiba rek lay jur, te dafa mel na loolu moom moo lay bëgg a dal. Kon nag mbokk yi daal ñu xamee ko loonu ci tënk. Képp koo xam ni kii daal saxal nga ni alquran moo fi nekk, wax yi ci des ay taawilaani la ki taawilaat, ku fi wax ne li fi nekk ay wax sa xalaat la, maanaam téere yi wax sa xalaat la, téere yooyu dañ koo war a lakk wala dañ ko yooyu, ku koy wax ku ne ci cànkute nga ne, yaa ngi ci lëndëm. Li fi am mooy xëy na ba nga ko waree jàng nga jàng ko, da nga koo nangutoon a jàng, moo tax fi mu ne nii nga bëgg koo rëppeel, bëgg ne alxuraan dong nga fi ne, alxuraan dong newu fi, alxuraan dong newu fi. Li docteur Ahmed wax, hadis sax booy seet moo gën a mën a leeral diine ji que alxuraan. Loolu ku mu ko ko bëgg a weddi da ngay weddi lu la neex, ndax dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ca saxaaba ya dund fekke ko, la ca taabiina ya dund fekke ko, la ca mag ña toxal muy lu wér jële ko, nga xam ne du ay gëstuy caaxaan, loola ku ne xam na ne moo leeral alquran ji ci genn wet. Kon nag mbokk yi ñu yem foofu ci kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.